Justice bi.
Waaw.
Gars yi nee nañ doxut de, daa bloqué, daa lànk. Nee nañ doxut de.
Waaw, gis naa grève yi de moom.
Nee nañu daal li fi amoon, li fi xewoon daal, ba léegi nii justice bi waxu ci, président Diomaye waxu ci, Ousmane Sonko nee nañ si jublu, waaye grève it am na. Ku demee ni Moustapha Diakhaté ñoom ak ñoom waa ji ba ñu leen àttee ba léegi, dañ leen di wax rek dogal bi ñu jël si ñoom.
Waaw.
Waaye saa bu ñu ñëwee ba war leen a wax ni leen lii lañ leen daan wala daanuñu leen, ñu ne dañuy ramwaay ndax dañuy grève. Boobu ba léegi daal saa bu ñëwee ñu ramwaay waat ko. Noo gisee loolu?
Waaw, moom day ku gis fan yi grève bi ni mu méttee, di nga xam ne justice bi moom doxul, wax dëgg Yàlla. Te ñi ñuy àtte ñoo ci gën a sonn, Assane. Yow imaginer ki tëdd gaso, ñu àtte ko ba war ko joxe verdigam. Mu ñëw ñu ne ko fomm nañ ko parce que greffier yi grève nañ.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon. Léegi nag loolu ki tëdd kaso victime la, moom sonn na. Te amaan na délibération bi mën naa am dañ ko naroon a libéré.
Waaw.
Mu war a tëddaat kaso une semaine wala 15 jours wala un mois, te kaso benn fan rek. Jàpp naa ne ëpp na ci ku deful dara nag. Waxuma ku def moom. Ku def moom bon mi ngi noonu. Léegi nag greffier yi grève, ñoom ñoo war a bind dogal bi. Ñoom bu ñu greffee, juge bi bu joxee dogal bi te binduñu ko, dogal ba day nul. Mooy yow même buñ la libéré woon doo mën a génn kaso.
Doo mën a génn kaso, waaw.
Ndax këyit boobu mooy tax nga mën a génn.
Seet.
Loolu moo tax juge bi di ko dàqaat, di ko dàq, di dàqaat. Mais man jàpp naa ne grève boobu nañ ko gaaw régler, parce que du prisonniers yi kese sax de, même ñu bëggoon a lijjanti ay dossier tribunal, nga xam ne yow jotewoo ak àttekat bi dara, dossier yooyu du mën a génn. Maanaam nit ñi dañuy sonn ci justice bi nii muy doxee. Jàppoon naa ne nag man ku ma waxoon ne ñii dinañ toog lu mat 1 an 6 mois wala at ak genn wàll mbaa luy jege 2 at, te dossier bu mel ni François Mancabou ak dossier bu mel ni Fulbert Sambou, Didier Badji ak ñi ñu fi doon rey, ubbi wuñ ko ba nit ñi xam ni fii lañ jëm. Non, ma weddi ko. Man jàpp naa ni yéex na trop ba jéggi dayo. Xaw ma dañoo ragal, xaw ma lan la, mais ni mu yéexee dafa jéggi dayoo. At ak genn wàll te déggoo enquête yi di riir. Du jeex gaa, du gaaw a jeex, mais au moins enquête yi départ ba ñëpp yëg na enquête yaa ngi avancé lu sori. Am na ay arrestation wala am na ñu ni ciblé wala am na ay mandat d'arrêt. Au moins sax ñi nekkoon victime ñu dal seen xel. Ndax dafa am xeeti dee yu garaaw yi fi amoon yoo xam ne, Assane, man loolu mosuma koo gis ci àddina. Didier Badji, Fulbert Sambou, ay militaire, ay enquêteur, ay gëstukat ci armée bi ñu faatu. Xoola, amul enquête, amul lettre naqarlu, amul dara, furaas. Man jàpp naa ne loolu moom waruñu woon toog at te xooluñu ko. Fulbert Sambou kan, François Mancabou moom la ñu rey wala boog moo dee ci biir police ba, dégg naa. Ci grille.
Moom lañ wax daa mbëkkoon.
Waaw, mais procureur nee na woon am na vidéo. Mais vidéo bi nañ ko génne, loolu kay moo gën a gaaw lépp. Nañ ko yóbbu tribunal rek. Xam nga procureur dañ koy jox ay clé. Léegi bu ñu ubbee dossier bi, na ñëw indi clé bi.
Mën naa formanté wu de.
Ah, bu formanté woo mu ñàkk seede, su boobaa li mu waxoon yëpp ñu ne ko yow li nga waxoon amul lu ko dëggal. Waaye comme nee na am na vidéo moom, na enquête yi leer. Parce que nag biir police moom deewee fa, dama defe na enquête yu sérieux la, mais yéex na trop, Assane.
Yéex na trop. Imam Ababacar Sylla, xam naa li ñu jeex na tàkk may daal. Lu demee ni police ak gendarmerie, dégg naa duñ grève, duñ doxu ñaxtu.
Waaw.
Léegi mairie yi dégg naa dañuy grève, même ñi nga doon wax léegi nii di greffier yi dañuy. Est-ce que loolu lépp mënuñu woon a indi loi boo xamante ni dinañ def ni police ni gendarmerie, ginnaaw ñoom dañ leen falu ngir askan wi, amuñu droit kat askan wi ñëw ak hôpital yi sax ñu boole leen si. Leen yéen de lii ngeen taamu métier bi amul droit grève.
Waaw.
Ndax kat bu dee hôpital nit ku ñëw sa deret di tuuru, ngay xam ñu ne tey dañoo grève.
Waaw.
Bu dee kuy wët kayitu juddu wax yaa ko fal, nga ñëw ñu ne tey dañoo grève. Nga ñëw wut certificat bëgg a suuli sab néew, ñu ne tey dañoo grève.
Wallaay.
Fee nag nit ki ñu jàpp ko, àtte ko, war koo bàyyi, ñu ne ko ñii dañoo grève. Yii yëpp est-ce que mënuñu ko woon a boole si police ak gendarmerie ni leen yéen ñi nga taamu métier bii de amul grève, amul doxu ñaxtu, liggéey rek.
Loolu mooy dëgg. Man lii laa d'accord.
Ah.
Loi boo xam ne médecins yi duñu grève, ñii nekk tribunal greffier yi duñu grève, ña ca mairie ba di lijjanti kayitu juddu yeeg kayitu dee yeeg yooyu duñu grève, ak yeneen yu mel noonu.
Mi ngi noonu kon imam, loolu daal lañ war a def.
Waaw, nee naa la man loolu laa ci gëm, parce que ñoom seen grève yi askan wi doo nga ciy loroo. Léegi nag nit ñi dañuy wax bon affaire démocratie, nit boo ne ko doo grève, bu amee lu ko naqari nu muy def? Bu ñu amee lu leen naqari, nañ ko bind yóbbu ko Ci yoon.
si yoon.
Ñu àttalee nag ñi leen teg loolu. Bu dee ministre la, bu dee député la, bu dee président la, sañ nañ ko yóbbu ci yoon, ñu ñaxtu fa loola. Bu leen yoon joxee dëgg, ñu jox leen ko. Mais bu ñu grévé yow, Askan wi bëgg kayit mënuñ koo am. Man jàpp naa ne loolu tegewul fenn. Nañu ut ay loi yuy tere ñooñu nga xam ne dañoo yore service public. Public bi la ñuy liggéeyal. Ñu tere leen ñuy grève, te bu ñu amee lu leen naqari nañ kalaame, te bu ñu kalaamee nañ gaaw lijjanti seeni mbir. Ñu avancé nekk ci leneen.
Imaam, kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jaajëfal, macha Allah.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Imaam Ababacar Sylla la ñu àndaloon, sant nañ ko bu baax, gërëm ko. Samedi incha Allahu rabbi, gan koy dalal.
Docteur Momar Kane.
Docteur Momar Kane mu mag ma.
Waaw.
Ma xam.
Wallaay ndeysaan.
Borom xam-xam bu rëy bi.
Borom xam-xam de.
Kon samedi dina métti.
Danañu waxtaan ci société civile bi nag bu baax a baax.
Société civile, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant nag kii nga xamante ni mooy maire bu Touba, Abdou Lahad Ka.
Abdou Lahad Ka.
Waaw, Abdou Lahad Ka. Dañ koy sant bu baax, gërëm ko. Xam nga moom dafa nekk Touba, ay carte falu ko. Kooku ndigal moo ko fal. Waaw, Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul dëkkam bee.
Wallaay.
Ñu teg ko.
Xalifa bee koy.
Waaw, xalifa bi moo ne Abdou Lahad Ka mii laa fi teg. Si sama dëkk bi moo ma doy si lijjanti bi. Kooku nag yaakaar naa ne képp ku bëgg sëriñ bi wala ngay ndigal ak lu mën a xew, da ngay topp si ginnaawam léegi di ko diglu.
Loolu mooy dëgg.
Moo tax Abdou Lahad Ka dañ koy dollee ñaanal daal ndigal li nga xamante ni sëriñ Muntaxa mi ngi ko jox mu koy jëfee. Ak it yaakaar ji Sénégal yi am si moom, yàlla na ko sunu boobam wéral, ndax ma nga say continuer di nekk. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu sunu mbokk moo nekk sa wetam di Moustapha Mesere. Moom it di ko jàppale bu baax a baax a baax a baax si lépp loo xamante ni mi ngi koy doxee. Mu fonk ko lool, ndax sëriñ Moussa Nawel nag moo jàpp si loxo Moustapha Mesere boole ko ak moom. Moo tax mu fonk ko lool. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm sëriñ Seexuna mi nekkoon si xarale gi.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.